Pour le Sénégal.
C'est ça.
Parce que waxtu julli, nit ñi ni ñu koy faratalee, yenn wo wax code ni ñu koy wormale ak yenn comportement yi, ba ñenn ñi sax dañ lay naw ci sa comportement. Donc c'est parce que quelque part nous avons une éducation boo xamante ni moo ñu permettre.
Waruñu ko yàq.
Waruñu ko yàq. Et c'est un legs. Et legs nag da nga koy sàmm.
Absolument.
Voilà.
Alors Abdou Nguer, sur la question déjà, ñu nga ñëw ci mbiru Abou Diallo, mais aussi xam nañu parce que xibaar bi day évoluer, lan lañ koy toppee, wax naa ko léegi, muy incitation à la discrimination ethnique, muy xeetu ay mbiru boote konte ci ay xeet ak waaso. Beneen laaj bi évidemment day ñëw tout le temps, mooy justice bi ni ñu koy doxee nii wala ni ñu koy doxalee, est-ce que dañu koy use à des fins politiques?
Waaw, justice bi de moom, Ousmane nee na mooy kilifa yi, kilifa ya. Justice dafa am ay kilifa, Ousmane nekk kilifa yi, kilifa yi justice bi. Ne nag lu mu ci santaane dinañ ko ko defal. Mën nañ rafet njort ne moo santaane ñu jàpp Abou Diallo. Comme moom mooy santaane ñuy def, mu tere muy bàyyi ñuy bàyyi. Ndax bu dee justice moo jàpp Abou Diallo, du fi bàyyi ñoom docteur Diallo, gone yu xamadi yi ci réseau yeeg mag yu réew yi ci parti bi, du leen fi bàyyi. Ndax parti Pastef dañ ko composé ci xale yuy saaga ak mag yuy wax lu dul dëgg. Justice bu indépendant du fi bàyyi ñoom, ndax justice buggul mag muy wax lu dul dëgg, buggul xale buy saaga, te loolu moo composé seen parti bi. Kon bu ñu gisee nag justice tëb leen di jàpp ñeneen, dañuy xam ne lii justice du doxale nii. Am na loxo bu ne ci ginnaaw di def yu kenn xamut. Diggante parquet bi nag ak ministre bi, foofu mooy problème bi ak Sonko. Diggante Sonko la, Ousmane Diagne ak procureur bi, foofu mooy coow li. Ñoom ñett ñii daal ñooy feebaru justice. Bu ñu leen fajee, justice bi wér. Parce que magistrat yi boo leen indilee, dinañ xool li nga wax ndax am na responsabilité pénale. Boo amee responsabilité, ñu àtte la, daan la. Boo amul benn responsabilité, ñun la demal ñibbi sa kër. Ñoom ay ñu indépendant lañ. Gis nañ fi bañ àtte benn dossier keroog sax, Ousmane Sonko dafa taxaw ne ñun li ñu daj yépp du ay bureaucrate moo ko yàq. Nit ku def ñu war laa tëj 6 mois, ñu lay tëj ay 15 jours. Xam moom moo ko wax. Fii nag ki ñuy tëj 15 jours ak ki ñu ko dul tëj, juge bi rek moo ko xam. Bu fekkee nag da nga bëgg a nekk coach, nekk joueur, nekk commissaire du match bi, nekk arbitre, dañ lay bàyyee match bi, ñëpp déclaré forfait, dem toog seen kër seetaan la. Ah. Parce que loolu la Sonko bëgg a def. Fii kuñ fi jàpp moo la jàpp. Fii kuñ fi jàpp nga def opposant moo la jàpp. Ndax ay nitam a ngi fi def lu ne weng. Dama ne Fadilou Keita, poste bi mu def moo gën a ñaaw bi Omar Sow def. Omar a ngeen ñu auditionné, Fadilou nga ne tëdd di lekk ganaaram, chaque weer mu jël salaire am téye ko. Te kenn du wax nag. Reug Reug Bodian moom waxul de, mais day jëf.
Ku doon Reug Bodian?
Waly Diouf Bodian waxul de, day jëf. Dem leen port. Na ma ne journaliste yi nañ def enquête ci ñaari Waly Diouf Bodian ñi mu dàq ñëpp ban xeet lañ. Nañ ko xool rek, man damay wax sénégalais rek ñu def seeni enquête. Du journaliste yaa ngi fi. Mën nañ def enquête. Nañ def enquête ñi mu dàq port ñëpp ban xeet ñoo ci ëpp ak ban raison lañ jógee. Loolu kay moom doy na. Buñ ko defee ba pare, yëgal ko Jomaay. Bu ko defee Jomaay mi aaye ne bu fi kenn wax wàllu xeet, boobaa dina ne Waly Diouf Bodian nag lii ngay def du yoon, bu dee nitu dëgg la. Bu fekkente ne nag dañoo bëgg réew mi yëpp juboo, réew mi yëpp àndandoo, ñoom ci seen biir ñi jiite ñooy yamale réew mi. Doog koo aaye nit ñi nag ñu wax ko. Ndax sëñ Abdoulaye nee na maa ko sañ a def, maa ko def, kenn du ko wax. Barke àggul foofu. Moom kay defal li ngay def rek, mais bul bañ ko ko wax.
Kon da nga jàpp ne mbir yi dafa am ku ma ndey ak ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Am na ñu ko fi waxoon, kenn inquiété wu leen. Am na ñu ko fi tàmbali wax, ñu commencé di leen woo.
Baat boobu sax olof da koy wax, wax ju yàqu la. Kumba ñaari kumba yëpp am ndey. Jomaay mii di seen baay moo leen yamalewul, moo leen jur ñoom ñëpp. Tëddewul njaaxaanaay. Parce que demee bu tëddee woon njaaxaanaay, yow am gone yu Pastef yu xamadi yii di ci réew mi di wax lu leen neex. Démb laa gis ko tab Farba Ngom di saaga baayam ak yaayam. Te mu ngi fii ci dëkk bi.
Oh là là.
Mu ngi fii ci dëkk bi toog ah. Te leer na ma ne bu Farba yónni woon doomam rek mën na ko lem, yeew ko, dóor ko ba mu bëgg a dee, parce que matul nit. Alors que ñu ngi toog di ko seetaan. Loolu ci lan la bokk? Léegi après ñu ne Abdou Nguer dafa war a yaru, dafa war a respecter Ousmane Sonko. Respecté wu ma. Parce que gis nga nit, yow bu ñu la jiitalee, yow yaay njëkk a respecté ñi la jiital. Nga wan leen man yéen a ma jiital, mais jox naa leen cër. Cër bi ngeen ma jox dolloo naa leen ko. Mais bu fekkee dañ laa jiital, nangu woo ñu jox cër di ñu yàpp, yow respecté woo ñu, say gone respecté wuñ ñu, li ñuy def nga ci teg seen bët. Ku ñu ci convoqué, garde à vue la, ñu luqati la foofu, bàyyi la nga dem. Des fois sax duñ la convoqué, da ngay porter plainte ba sonn, kenn du la faale. Da ngay man maa ngi ci ñett plainte, kenn du la lijjanti.
Kenn lijjante ko.
Benn lañ lay porter plainte, ñu ne affaire civile la, dugal la ci kaso bi. La preuve que tey gisoo jaar nañ ci ay nit Ñu def former genre association, porter plainte Aïssatou Diop Fall. Association boo xam ne les patrons de presse yi fi ne mooy ñi doon def point de presse démb. La directeur maison de presse ak ay kiligam, ñu ne ñoom dañuy former beneen association genre parallèle yooyu pour jéem a concurrencer patron de presse yi. Te yow ñee ma gis démb ñu ne ñoom ay patron de presse la, ñee ay surtout ñetti vie lañ am. Zeyna Bamba moom laa gis ca kanam, man xam na, man xam naa. Góoru wat ba ngi ci ginnaawam, waxuma leen. Moom mi jiite mbir mi ñu koy porté loo plainte, ay nit laay waxal. Lii mu ne na ci génn. Ñun nag yàgg nañ ci town bi. Nguuru Macky Sall fi la ñu fekk, nguuru Jomaay fi la ñu fekk. Ku nekk nit ñi nag dañuy gore toog, ñii buub seeni bagage dem fekki ñee, waaye du tax ñi dem yàpp ñi fi taw. Man moom du yàgg ba kenn yàpp ma ci ñoom, parce que ku dem fi nga may bàyyi, ku ñëw fi nga may fekkaat, damaa constant ci sama ligne. Waaye nag du ma nangu ñuy jaar ci ginnaaw benn wuyu di attaquer un journaliste. Aïssatou Diop Fall di def liggéeyam correctement, ñu naan dañ koy porter plainte ak plainte collective. Procureur de la République, plainte boobu sànni ko ci àll ba, ñuy kenn reconnaître leen. Au nom de l'association lañ porter plainte, association bi existé wul, amul récépissé, kenn reconnaître ko, sànnil plainte bi ci àll ba. Te ñu yamale nit ñi, xam ne nit ñëpp ñoo dëkk. Mohamed, nañu waxante dëgg. Bu ñu doon voté ba pare, gone Pastef yi lañ la ñuy wax ñu ne Fuuta ay xale yi ñooy voté di leen yàq musiba naaru laay. Kenn waxul. Élection yii ci mujj, nañu arrière dellu ci vidéo yi, kenn waxul, di leen yàq lu ne, ñu ne pat. Kon ay nit bu ñu jugee réagir, ñoom li nit ñi réagir, seeni nit dañ koy def. Ça commence par Waly Diouf Bodian ak yeneen direction yu nekk ci biir. Discrimination mu ngi commencé nga ne man
parti Un candidat taxaw na fi ne diw géwël la.
Ba dinaa ci ñëw. Discrimination mu ngi commencé ci ñu fal la en tant que parti politique, ñu fal président bi, président bi ne man bokkuma ci benn parti politique, mooy président ñëpp. Nga ne ko doo nommé koo xam ne bokkul ci parti bi.
Oui, discipline de parti.
Loolu constitution bi da koo bañ, te dañ koo wax publiquement, wax ko seen gémmiñ, mooy diw doo ko nommé. Diw doo ko nommé. Président nommé ko, ñu xotti photom, saaga ko, xas ko, ne traître la. Ñoom ñi ñoo ko doon wax. Alors que ñëw jàpp ay Abou Diallo ci ay sa yow ku taxaw ne président traître la, taxaw xotti photom publiquement, taxaw ne ko gorewoo. Léegi loo desee la ci président? Boo amee président traître kay gorewul, loo yow léegi loo ko desee la ci dara? Te ñoom ñoo ko doon wax. Alors que bu kenn waxee ñu ne non, nañ ko war a jàpp, c'est que c'est-à-dire dañuy dem ba ñàkkal fayda procureur, parce que bu fekkee ñoom heure bu ñu waxee ci nit, procureur dem jàpp ko. Bu yàggee day procureur day mel ne moom liggéeyam defatu ko ci coobareem.
Très bien.
Da koy def ci ndigalu ay nit, day topp clameur boo xam ne moom loolu liggéeyam sax mayu ko loolu. Kon ñoom nañu xoolaat lii ñuy def, te nag balu teng si la de, boo dóoree ci miir bi day ñëwaat ci yow. Nañu xaar rek retour bi. Te bu boobaa nag.